Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Fas yéene liggéeyal Serigne Touba ci tooli Cheikh Hamsatou Lo. Ku dégg wi way na farlu tey roy Cheikh Hamza lay way, Yàlla ci am pay. Ku dégg wi way na farlu tey roy Cheikh Hamza lay way, Yàlla ci am pay. Ma sant Cheikhu Bamba way rakki Cheikh Masamba, Masamba waayu Bamba gëm Yàlla roy yonen ba. Bismil ilahi barkeb Cheikhuna Cheikh Hamza mi man de sant na buur Yàlla mi de rabbana ahmaduna rahmatuna. Sant nanu la di la ñaanal, gëm nanu la sire loo ndaam, sopp nanu la, topp nanu la, gëm nanu la sire loo ndaam. Loo fi nga aw ku la topp raw, noo ngi fi yow sire loo ndaam. Satu daam xuja jabu ak ale ndaam sire loo ndaam. Selli yéene sax ci diine laa la tànne sire loo ndaam. Deesu la gën aw askan soxna Isa Joob sire loo ndaam. Moo di way juram te di maamam, gëstu leen xam dayu yaaram. Fa mu feeñee matarañee ku fa meññee sax di yaaram. Soxna Isa Joob bay na tool ba Yàlla buur ba may ko yaaram. Jaamu Yàlla di ko sellal di liggéeyal sangi yaaram. Moo di dundam ca la am ndam topp sangam ba di yaaram. Cheikh Hamzatou Lo moo di géej, géej gu ferne gu tëngeej. Sëriñ ba sax xëpp na géej, moo gën gi géej gi am solo. Sëriñ bi noo ngi lay ziyaar te yeg ëllëg na nga nu yiir. Yawmal xiyaam na nga nu xaar te xeel ku sopp Hamsatu. Nan jéema sax ci ndigalam te wan ginnaaw képpi tereem. Te Yàlla jox nuy xéewalam ya dootu jeex ci Hamsatu. Man Xaadim Lo maa ngi dagaan nga may nu lépp lun la ñaan. Sa tur wa moo di alxuraan, Yàlla ko def ci Hamsatu.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa Cheikh Mouhamadul May Lo, di ko ñaanal Yàlla sàmm ko, guddal fanam, yan bi nga xam ne moom lay yanu mu woyofal ko ci boppam tooy tam yàgg lool. Di nuyu Serigne Moustapha Lo ak njabootu Serigne Cheikh Ibrahima Lo gépp. Di nuyu waa kër suñu baay Serigne Cheikh Lo Hamsatu, nga xam ne gannaaw Sëñ Hamsatu moo fi toog toogaay bu rafet, sàmm lépp ba mu agsi fii. Suñu xel day dem ci suñu baay Ibrahima, dañ daan ko wax sëñ Ibra Maguette Kane, nekkoon jàmbaar ju bëgg lu baax, nekkoon ku xamoon kilifa te nangu koo topp. Moo tax suñu borom defal ko tawféexu bii fi ñëwee ci loxoom, ñépp nangul ko, borom rek lañ ko daan fay. Suñu xel dem na ci suñu baay Sëriñ Abdul Karim Lo, nekk na fi xalifa Cheikh am Ibra Hamsatu Lo, moom itam def fi liggéey bu am solo, boole njaboot gi ba Yàlla dogal tey mu ñëw ci loxo yi sëriñ yi, sët yi Sëriñ Modou May Lo. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko te defal ko tawfiq. Di nuyu monsieur le maire, moom itam fekk naa ko fi, mi ngi nii toog, bokk ci kër gi, waaye nag daf fi toogee ñaari tànk, muy benn kenn la ci ñun, ñaareel bi it dafa yor ndomb ak tànk goo xam ne ñun ñi ñëpp mooy suñu kilifa tey. Di nuyu suñu xarit Sëriñ Alxaaji Mbakke, ñu di ko wax Abdul Karim, na ngeen ko waajalal reer nag, bu leen ko fàtte. Waaw. Di nuyu mboolem njabootu Seex Amsatu, gis naa fi Sëriñ Xaadim Lo ma nga ne toog, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne buñ leen doon lim Yaakaar naa ne bët dana set te jataay bi du agsi. Sama doom Alaaji Lo, yaakaar naa lii ci loxoom la sosoo, moom laa njëkk a dégg mu di ko wax, di ci dox, di ci kii. Moom itam nekk nit ku baax, waajuram doonoon kenn ci ñun, ma seqoon ak moom lu baree baree bari. Kon bu ma ko fi gisee lu mel nii nga xam ne moo ko fi sos, wax dëgg Yàlla danañ ko jox cëram, jox ko wàccuwaayam. Kon daal maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, ku ma tudd ak ku ma tuddut. Bu ma tuddee kër Sëñ Amsatu, tudd kër Cheikh Ibrahima Lo, yaakaar naa ne yóbbaale na ñëpp. Waxtaan wi nag nekk loo xam ne ab fàttalikonte képp lay doon. Waaw, ab fàttalikonte. Mu jëm ci wax lan mooy jikko yu rafet. Ndax jamono dafa toll foo xam ne yu baree bari dafa yàqu. Nit ñi xamatuñ fuñ jëm wala xamatuñ fuñ jóge woon. Te lu ci baree bari ci jikko yi la. Ndax buñ ne nit ñi dañuy ñëppay julli, ñëppay woor, ñi mën a dem Màkka ñi ngi dem Màkka, ñi mën a génn ci asaka ñi ngi koy def, ñi ngi màggali, ñi ngi def lépp, waaye teewul ay problème di am. Loolu lan moo ko waral? C'est parce que jikko yi moo des. Jikko nag dafa am solo lool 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 ci dundu doomu aadama. Jikko bu rafetee lépp baax, su rafetut dara mënta baax. Lenn lu ñuy def ci àdduna lu nekk, doxalin wu rafet moo koy lal. Bu dul lool rek mën nañ ne dara mënta ak jëm kanam. Jikko nag dafa wuute tuuti ak loo xam ne loi la. Jikko mooy loo xam ne bu ko defee, boo ko defee, société bi la wër ne def nga lu rafet, def nga lu baax, boo tëddee sa conscience tranquille. Waaye soo ko deful, yoon du dal ci sa kaw. Kooku suñ maam Serigne Modou Lo Dagana moom lañ tuddee bis bi. Bis bi it nag di bisam nag, waaw, bisam la, bisam la. Kon dañoo delloo rek li ñuy wax buum ca boy boy ga. Kon ñi ko fi teewal ñëpp ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Ndax waa kër Sëñ Amsatu yi fi teew sax mën nañ leen fee teewaale, parce que benn la, màggal gi it seenu màggal la. Kon bu ñu leen ko tuddee du dara lu dul delloo pot xamandaa ci pot bi. Kon waa kër Sëñ Modou Lo Dagana gépp ñi ngi leen di siyaare, di leen tatagal, di leen delloo seen njukkal. Di wax nag ne jikko mooy loo xam ne su baaxee lépp baax, su bonee it lii bon lii baax dana jafe, dana jafe. Suñu xoolee mboolem jaamu Yàlla yi, li tax suñu borom di ñu ko digal mooy loo xam ne day defar suñu jikko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Mu ne suñu borom de bi ma yónni dara taxul mu yónni ma lu dul ma mottali jikko yu rafet. Donc kon julli yi ñuy def ak koor yeeg lépp boo ko xoolee ci jikko ju rafet ca lay dellu. Soo koy def ba pare sa jikko rafetul, war ngaa xoolaat sa bopp. Nit ki bu fekkee moo dàq sa julli, day woor, dina tax di def lii ko suñu borom luy loolu lépp, bu jikko ji rafetul na xam ne loolu muy def yépp pënd la. Kon jikko ji rafet mooy lépp. Ni ko yonent bi waxee, Yàlla daf ma yónni ngir ma mottali jikko yu rafet. Waaw, daal na it ne ad diinul muamala, maanaam diine dëgg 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 mooy jëflante bi am ci diggante doomu aadama yi ak rafetal kañ koy rafetal, loolu mooy diine. Ndax li ci des lépp suñu borom moom lañ koy defal ngir mu xam nangul nañ ko ngóoram gi wala déet. Waaye la nga xam ne nag mooy suñu relation diggante man ak ñeneen ak ci loola mooy li nga xam ne mooy li ëpp solo ci wàllu diine. Moo tax lislaam Jox ko importance boo xam ne nii joxu ko lenn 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 ci li nga xam ne nii moom laa xam. Dem na ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit de dana am ci jikko ju rafet loo xam ne mënoo koo am ci julli, mënoo koo am ci woor, mënoo koo am ci naafilu guddi. Loolu jikko ju rafet képp moo koy may nit. Innal mar'a la yudriku bi husni axlaaqihi maa la yudrikuhu bi sawmi wa salaati wal xiyaam. Kon jikko mooy diine, jikko mooy àdduna, jikko mooy lépp. Ni ko wolof di waxee, kenn ku nekk la ngay gëne sa morom booy sangu doo ko summi. Kon yi ci des yëpp ay jumtukaay la, waaye nag li nit di gëne nit dëgg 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 mooy doxinam, mooy jëflanteem ak doomu aadama yi, mooy melo yi nga xam ne yéene ñëpp jàmm. Waaw, te loolu mooy jikko ju rafet. Su amee rek ñëpp nekk ci jàmm, su amul nag kenn du nekk ci jàmm, wala iyaasu billah. Moo tax yonent bi dem na ba wax ne yu sew yoo xam ne danga koy romb defe ne lii du dara, fekk nit ki ca la texeem nekk. Léeg-léeg mooy ëpp doole sax goor wala mooy ëpp doole ji, parce que Yàlla newut, yonent bi newut nit ki dana am lii ci julli wala ci woor. Déedéet, jikko ju rafet la wax ne dina. Waaw, wax na ne tabassumuka, waaw, ma gis la nii rek mooñ ba sa xol sedd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu sarax la. Wa amruka bil maaruf wa nahyi anil munkar sadaqa. Gis la nga nekk ci lu dul loolu, ma ne la ah sa waay lii de boo ko mënoon a moytu nangam nangam, wax la ko waxin wu tegginu nga moytu. Wala gis loo xam ne njariña nga ca, ma ne la ah lii de boo ko defoon nangam nangam nangam. Yonent bi nee na loolu sarax la boo xam ne bu ëllëgee suñu borom daf la koy defal ci say kii. Dem na ba ne irsaduka rajul, maanaam nit koo xam ne dafa ñëw, ah waaw ana kër sëñ Salaam, nga jóg ànd ak moom ne ko boo demee ci kii bi boo jàddee ne lii lii, yonent bi nee na loolu sarax la. Yonent bi nee na loolu sarax la, bul ko xeeb. Waaw, nga xam ne li mu bëgg a wax mooy jëpp jëf joo xam ne nit ki daf koy def keneen di ca jariñu, sarax la. Lépp loo def keneen di ca jariñu wala muy teggil lor keneen, lu mel ne dox ci mbedd mi fekk xottu biteel boo xam ne mën naa jam nit, wala dégg goo xam ne mën naa jam nit, wala mool boo xam ne mën naa fakkas sa nit, nga dandale ko ba kenn du ci gaañu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu sarax la. Nee na loolu sarax la. Kon ñu gis ne bunt yi nga xam ne ci la nit ki mën a amee tuyaaba bari na. Looloo tax Serigne Touba digal mboolem kuy taalubeem, digal mboolem kuy taalubeem, mu ne chàmmir. Waaw, chàmmir buñ ko waxee mooy wowosu mel, maanaam gis ne kuy bëgg a def lu am fayda. Waaw, ci la ko arab di waxee chàmmir. Waaw, laxasaayul, bu dee ci ñun mën nañoo ne laxasaayul. Waaw, def lan mu ne jëm ila makarimil axlaaq. Waaw, nit ki lii war a doon itteem, war koo ñor dëgg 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 dëgg, mooy bis bu set bu xëyee am jikko ju rafet bu jum amul woon démb. Loolu mooy ki, ndax nit ñi ñi ngi rawante ci ay jikko yoo xam ne nii yu rafet la. Léegi nag jikko ju rafet ni ma ko waxee doonut loo xam ne dañ naan lii soo ko deful am ci bàkkaar, déedéet, parce que bu boobaa day daal di doon waajib, day daal di doon lu ñu digle. Lu mel ne julli boo ko deful am ci bàkkaar, lu mel ne woor boo ko mënee te defoo ko am ci bàkkaar, lu mel ne fen boo ko defee am ci bàkkaar. Yooyu ay ndigal la yoo xam ne suñu borom, waaye dafa am loo xam ne dafa rafet, te loolu yaakaar naa mooy li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa doon jàngal, te mooy ihsaan, mooy rafetal. Mooy rafetal. Rafetal du dara lu dul loo xam ne diine santu obligé wu la ko, sant na la ko sax mais obligé wu la ko, parce que diine dafa am ñaari xaaj. Dafa am loo xam ne boo ko defee fi saa si lañ lay fay, Peine bi am na loo xam ne ab tiyaaba la buñ lay dencal ba ëllëg ñu defal la ko mbakar feggu. Donc dafa am lu ñu tudde al jaza ad dunyawi wal jaza al uxrawi. Jikko nag foofu la wuteeg yi nga xam ne moom la digg. Kon ni ma ko waxee, mboolem arkaanul islam yëpp boo ci topp da ngay gis ne dafa war a jëme nit ki ci mu rafetal jikkoom. Waaw, buñ ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, li muy tegtale mooy kenn du buur ku dul suñu borom. Moo man lépp, mooy def lépp. Lu baax moom la, ku am moom la, ku xam moom la, ku am kàttan moom la, ku tëli moom la. Loolu bu ko julli xamee dootu iñaan. Waaw, bu la wóoree ne Yàlla bi mu lay bind tàgguwuma tàgguwul sa morom, lam lay wërsëgale du la ci diisoog yow, du ci diisoog sa morom. Am na yoo xam ne boo ko xamee iñaan daf lay daal di wàcc, soxot daf lay daal di wàcc, bëggee it bay dugg ci loo xam ne kii daf lay daal di wàcc. Te loolu ci jikko ji rafet rek lay. Lu mel ne aj Màkk buñ ko defee nga xam ne maanaam solidarité la, suñu borom dafay wan nit ñi ne foofu ñëpp a yam, ñëpp a yam. Waaw, doo xàmmee ki am xaalis ak ki amul xaalis, ñëpp terex laayu la ñuy def, di duñ sol tubéy di wër kaaba gi ñëpp. Doo xàmmee borom xam-xam bi ak ki amul xam-xam, doo xàmmee richard bi ak pauvre bi, ñëpp benn kii bi lañ. Loolu yëpp njàngale la mu ci suñu borom di def moo xam ne ni loolu. Bu dee ci woor, suñu borom nee na soxlawut tabaski, soxlawut bu dee ci koor, suñu borom nee na soxlawut mar bi ak xiif bi, déedéet. Waaw, bu dee mar ak xiif rek te mënta rafetal si jikko, loolu suñu borom soxlawu. Kon jaamu Yàlla yëpp, arkaanul islam yëpp, li ko tax a jóg mooy jikko joo xam ne nii ju rafet lay doon. Jikko ju rafet nag am na yoo xam ne ca la ñuy xamee ne kii jikkoom rafet na wala kii jikkoom ñaawut, buy sàmmonte ak moom. Bari na lool nag, bari na lool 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 lool. Dama ciy jukki rek ay mbir. Bi ci jëkk mooy xol bu rafet. Xol bu rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ci nit benn cër boo xam ne bu baaxee lépp baax, bu bonee lépp bon. Ñu ne ko yaa rasulallah, boobu mooy lan? Mu ne mooy xol. Su xol baaxee lépp baax, su xol baaxul dara mënta baax. Xol mooy moteur bi, mooy moteuru oto. Waaw, fa la ngëm Yàlla gay nekk, fa la laabiir di nekk, fa la soxor di nekk, fa la iñaan di nekk, yooyu yëpp fa lay nekk. Donc kon boo gindee ba mu baax lépp mën naa baax, mais su bonee moom amut pexe, amatu ci dara, dootu baax, dara dootu baax. Loolu moo tax buñ gisee alxuraan même daf na bu ñuy dem àjjana, wa nazaxna ma fi sudurihim min xillin ixwaana. Waaw, boo gisee àjjana neex mooy coxot gi nekkoon ci xolu doomu aadama, suñu borom daf koy nocc. Kenn du iñaane kenn, kenn du soxote kenn, ñëpp a yéeneente jàmm, parce que kenn ku ci nekk da ngay gis na la nga am doy na la, la la sa borom defal doo ñee kenn. Waaw, xel boobu nga xam ne mooy am ci kii, suñu borom daf koy nocc balaa nit ñee dem àjjana. Loolu nag dafa tagg ñi nga xam ne nii dañuy bëreeg seen bakkan fii ci àdduna ba duñ ko ëmbal kenn dara ci àdduna jërul. Waaw, parce que suñu borom noppi na, kenn ku ci nekk dogal na ci yow la muy dogal ba pare, te dénkut lenn kenn kenn. Waaw, kon lu fi jar yenn yi amut, lu ko fi jar amut. Donc kon nit bu fekkee jikko ji, xol bi rafet na, li ci des lépp mënees na ci am yaakaar. Nga bañ a mere kenn, bañ di jàppal kenn dara, bañ di yonent bi daf ko daan wax, daf daan wax ne bu ma kenn nettali lenn kenn, waaw, laa yuballigh nii ahadun an ahad. Waaw, bu kenn ñëw di tooge ci man diw, déedéet. Waaw, Léegi jamono ji lu bari loolu moo ko yàq. Waaw, ay dikk ci sëñ Abdou Karim, ah man de nangam nangam sëñ bi kii li lim rek, kooku gis ko àdduna tukki. Déedéet, surtout nag ci kilifa yi. Waaw, nit ki damay wax ne boo ko jaxasee kilifaam rek yaa mooy détruire nga ko, parce que koo xam ne moom la am àdduna, moom la am, boo yàqee seen diggante rek yàq nga ko. Te léegi jamono ji dafa yàqu, dafa mel ni nit ñi yàq moo leen gënal defar. Yonent bi daf daan wax ne bu ma kenn boolee kenn. Waaw, parce que dama bëgg muy dem ci nit ñi sama xol féex, waaw, sama dënn yaatu, du ma ëmbal kenn dara, du ma gis kenn di ko xool bëtub lenn. Am na benn bis Abdullah ibn Mas'ud dikk ci moom. Ah, sëñ Cheikh, waaw, bind na bind. Waaw, sëñ bi ñoo ngi say siyaare sëñ Cheikh. Tafaddal maskura. Ñu ngi siyaare bu baax di li ma doon wax ngoo rek, kon teewal na fi sëñ Cheikh, waa kër sëñ Mahmadan yëpp kon teew nañ, waa kër sëñ Massamba teew nañ. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa yuballigh nii ahadun an ahadin min ashaabi shay'an. Mu ne ñi may àndal bu ci kenn ñëw di ma jaxasee kenn ci ñoom. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fa inni uhibbu an axruja ilaykum wa ana salimu sadr. Abdullah ibn Mas'ud benn bis mu romb ay nit ñuy jëw yonent bi, di ko jëw, fekk dafa am xéewal yu amoon mu séddale ko. Bañ demee rek neexate ko daal ne ah moom day séddale bi demande wu ci. Abdullah Mas'ud jege leen ba dégg li ñu wax ba mu wóor ko ne lii mu wax dëgg la, mu dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah man de yaa ne woon bu ma kenn jottali ci kenn dara. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dégg naa diw ak diw ñuy wax nangam ak nangam. Keroog sallallahu alayhi wa sallam mer na ba daf ko gëdd, ne ko liñ wax Moussa duñ ci àgg ak man, ne ko yàlla sax ñu ngi koy wutal doom te mën na koo faj te faju. Kon liñ ciy géegee mooy kilifa war nay dégg lu bari, jëlale ko muñ, parce que bi ko waxee daf ko ne arab yii de duñ ma wax luñ wax lu Moussa, li nitu Moussa wax ay nit. Dem ba wees wax ne ko suñu borom bi nga xam ne moo bind lépp sax ñi ngi naan am na doom ak amul doom te teewul da koo muñ. Kon yaakaar naa ne loolu war nañ ci bàyyi xel lu bare bare, toxal ay wax surtout ci kilifa yi ba xol yi jóg di soosalante di mer. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne ay mbokk yoo xam ne dañuy mer te kenn du ci mën a wax kenn lu la sa morom def, kenn du ci mën a wax kenn lu la sa morom. Damay wax ne am na loo xam ne léeg-léeg am nattu lay doon. Mooy lan? Mooy sëñ Abdou Karim mii kum jaxasool nga ne moo fi gën, sëñ kii nii kum jaxas, sëñ Alaaji Mbàkke kum jaxasool nga ne moo fi gën, te ñoom ñaar mënuñoo defal. Loolu sëñ bi musiba la, musiba la. Lu baax da nga koy tàmbalee li wolof naan mbay ci sa wewu tànk, mbay ci sa wewu tànk. Kon loolu lu am solo la. Bokk na ci yi nga xam ne it dañ koy xàmmee nit ne ah kii di wax dëgg yàlla jikko ji rafet la yor. Mooy lan? Mooy am sutura, am sutura. Maanaam ñàkk sutura mi ngi àgg ci loo xam mu siiw, loo xamal nit ci lu dul noonu mu siiw. Loolu mbokk yi musiba la, musiba naaru laay la. Am na benn waykat bu ko wax mu ne lisaanuka laa taskur bihi awrati mri'in wa indaka awratun walinnaasi alsunu. Heure boo toogee di wax sikku si jàmmur rek, xamal ne nit ñi xam nañ ci yow ay sikku yoo xam ne bootul moo raw yooyu te nettaliwuñ.
Beneen bi Sëriñ Tuubaa daf ko wax mu ne nit ki de bu fekkee ayib bi boppam doy na ko, moo ko war a doy ba du tal sax di seet ayib bi keneen. Waaw, ku sa bopp tal doon ko doo tal di seet keneen, doo tal di seet keneen. Sutura nag bokk ci yi nga xam ne lislaam daf ci soññee bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, mu ne man raa min aqihi awratan fa satarahu kaana kaman ahya mawudatan. Mu ne ku gis ci benn jullit wala gis ci mbokkam loo xam ne nii du noona, nga suturaal ko ba siiwut, te bu la neexoon mu siiw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa mel ne ku dekkal mawuda. Waaw, fa isal mawudatu suilat, kii jàng na ko fi léegi. Naar yi dañ daan def buñ amee doom ji jigéen jàpp ne jigéen amul solo ñu suul gas ko su, loolu mooy wax dul banaat. Loolu amoon na ci bu yàgg, xëy na léegi moom kenn ñemeetu ko, waaye noonu lañ daan def. Alquran nettali wa isha bushira ahaduhum bil unza dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kathib. Waaw, nga xam ne doom ji jigéen moom suul rek lañ ci xam. Yonent bi ne nag ku gis lu dul noonu ci mbindeef nga suturaal ko, dafa mel ne kooku ñu suuloon nga génn ko ci bàmmeelam dekkal ko joxaat ko ak roo tiyaabu ci toll noonu la am. Daal di waxaat ne képp koo xam ne dangaa suturaal sa mbokkum jullit, suñu borom dana la suturaal ëllëg. Waaw, ëllëg bi nga xamee ne fa la ñëpp soxla sutura, suñu borom dana la fa suturaal. Kon moom itam muy lu am solo. Serigne Touba wax na ko ci foog naa Jawharu Nafis, mu ne wa xiibatul muslimi fii xawlil xabiir aqbahu, aqbahu moo gën a bon. Maanaam nekk ci ab jullit di teg ci ab deram loo xam ne nii wax dëgg yàlla neexu ko. Sëriñ Tuubaa nee na moo gën a bon lekk médd. Waaw, lekk médd, médd rek dafa bon, lekk ko dafa bon, waaye lu ko gën a bon nag moo tax jëw lu garaaw la, lu garaaw la ci lislaam, te dafa mel ne ñun dañ ko woyofal léegi. Te jëw mooy lan? Bokkul ak fen. Jëw mooy nettali lu am. Waaw, bu fekkee ne li may wax dëgg la, loolu mooy jëw. Mais bu fekkee ne li may wax du dëgg nag, dama ko sos, loolu moom beneen affaire la, fen la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na, Sëñ Tuubaa nettali noonu ko ci Jawharu Nafis, doomam. Xam nga nag garaat mënta àgg ci, mënta weesu doon doomu yonent bi. Garaatu diine mënta weesu doon doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doomam toog, nit romb ko, mu ne ah, kéeg mbubbam mu gudd bi, ay waay xool leen kéeg mbubbam mu gudd bi. Yonent bi daf ko xoj na ko wocc, bi mu woccoo aw lumbu deret, aw lumbu deret ne tàbbi ci suuf. Mu ne ko lumbu deret bii de su reesoon soo ko lekkoon ba mu kii génnul woon, kenn mënulaa tee dem sawar, kenn mënulaa tee dem sawar. Xool ma lool te muy doomu yonent bi. Ñun ñaata lumbi deret la ñuy wanaasu par jour? Ñaata lumbi deret la ñuy wanaasu par jour? Kon loolu it mbokk yi lu mat a bàyyi xel la, rawatina nag ci jamono ji ñu toll nga xam ne jumtukaay yi dafa bari, réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi ni ma koy waxee, paaka ñaari boor la, paaka ñaari boor la. Mën naa def lu baax, mën naa def lu bon. Waaw, te mbokk yi réseaux sociaux yi foofu danaa fi taxaw tuuti, il faut ñu bàyyi ci xel ci ne tubaab yi nga xam ne ñoo ñu fi indi, ñun niñ koy utiliser ñoom duñ ko utiliser noonu. Ñoom dañ koy jariñoo, mais duñ ko foyee, déedéet, duñ ko foyee, doonul fowukaay. Bill Gates borom Microsoft nga xam ne ñooy defar kii, Benn doomam bu am iPhone amul. Ay doomam da leen ko tere. Obama mi ngeen daan dégg mu nekk président wu Amérique, ay doomam magi jëmm lañ, waaye kenn ku ci nekk 2 waxtu lañ la may ngay utiliser fii ci bisu samedi. Waaw, maanaam samedi li may wax lu ma leer la. Donc ñun buñ demee ba téléphone yi tax na kër gi sax dañuy toog, contact bi waroon a am ci biir seen biir amatul. Da ngay toog kër sa doom nii defe ne mi ngi ci salle bi, fekk déedéet, ma nga Canada wala ma nga États-Unis wala ma nga. Waaw, nit ñi sax wax ni ñu daan def sax reer toog ci ëtt bi waxtaan miinante, loolu fu mel ne jeex na ndax ay réseaux sociaux. Donc musiba la, àdduna su tukki la. Bu dee ci éducation bi moo yàqu fi mu ne nii, niveau élèves yi boo dama naa man damay toog wax ne dafa jàng dafa xewi. Waaw, jàng amut parce que damay jàngal ñoo xam ne dañuy am bac, dama naan ñii fuñ jaar ba am bac sax daf lay jaaxal, te lépp réseaux sociaux yi. Mais li nga xam ne nag moo ma ci gën a ñor, nga xam ne ci laa bëgg ñu taxaw ci, mooy dafa mel ni nit ñi tasaare lu bon daf leen a gënal tasaare lu baax. Dafa mel ni nit ñi tasaare musiba daf leen a gënal tasaare lu baax. Abdou Salaam mën naa toog fii di jàng alxuraan, di goaare, di kii ba ku ko xool maanaam da ngay romb rek jàll, da ngay romb. Waaye boo faxoon ba am filmam ci mbedd muy fecc wala muy def lu dul noonu, bu soobee Yàlla balaa suba àdduna bépp nanu ko def. Sëñ bi, loolu musiba la.